Ci juróomi ministre yi. Alors ndax jàpp nga ni war na cee mën a génn? Lan nga, naka nga séentoo ëllëgam ci kanam haute cour de justice?
Ñu
di ko ñaanalaale de passage, di ko masaw ndax accidenté wu na ci bi muy dem ziaru Serigne Babacar Sy, moom Serigne moom Mansour Faye, mais il est sorti indemne ci accident bi, dara dalu ko.
moom Ah, alhamdulilah ba ko dara dalul, alhamdulilah ba ko dara darul. Mansour moom na wuy ji rek def ak comme ay moroomam. Xam nga, ñun amuñu benn intention ñuy tëj kenn wala ñuy tijji kenn. Ñun li ñu am intention mooy sunu alal bi ñu la dénkoon, noo ko jëfandikoo, noo ko utiliser, loolu lañ lay laaj. Bu fekkee ni dem nga wax nga ci loo xamante ni yanu na maanaa, justice bàyyi la nga dem. Bu fekkee ni nag yanuwul maanaa, ah, ñu laaj, ñu lijjanti mbiri fan la dugg ak noo ko doxalee woon. Loolu la rek, mais amuñu benn intention wu ñuy tëj kenn wala ñuy tëjji kenn. Loolu mooy sunu taxawaay quoi. Ouais.
Merci beaucoup. Waxtaan wi dee dox di wéy, di nuyu internautes yi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi ànd ak ñun, rawatina ñi nga xamante ni dabe nañ ci biir waxtaan wi. Waaw, voilà, donc kon ma jox ko kàddu gi. Alaaji Maas, sa soppe yow la ñuy xaar nga tëj ak ñun chapitre bi ñu ubbee ñeel ministre yi fi newoon ci nguuru Macky ak tey jii seen situation ak yoon ak Mansour mi nga xamante ni moo ci des, pour ñu mën a leeral moom it ëllëgam par rapport ak liñ leen di toppee. Ban décryptage nga ci am, Mass bu?
Jërëjëf yaa Moussa. Xam nga, président Bassirou Diomaye Faye dafa am kàddu bu mu wax, mu ne lu ñëpp bokk, ñëpp yam ci. C'est un message fort. Xam nga, réew Sénégal dañu criminaliser viol.
Dogguma la de. Kii sa soppe la, ñu koy wax Dani Diatta. Nee na: "Bonsoir, comment allez-vous, Mass Mboup?" Waaye man li mu wax fii, man xaw ma loo koy toon. Nee na: "Mass Mboup, j'espère bien que tu n'as pas goûté au yàpp muus." Décrispé jotaay bi.
Waaw, loolu non, dëkk bi doy na waar nag, parce que temps yi yàpp muus ak yàpp xaj ak
Xam naa de xaar nga alerte ci autorité.
Ah si, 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 alerte bu ñu war a, parce que aussi problème de sécurité alimentaire la. De stigmatiser.
Tout en évitant de
stigmatiser.
C'est-à-dire?
Non, parce que itamit bu ñu jàpp ni rek léegi képp kuy jaay yàpp, rawatina nag ñi nga xam ne ay étranger la ñu nekk fii.
Parce que
Waa ñu war leen, waaw, ñu war leen mën a dëkkal fu ne. Parce que tamit il faut pas que ñu am benn perception boo xam ne si benn sens rek la. Parce que tey jii nii jàpp nañu ñoo xam ne c'est pas la première fois ñu jàpp ñoo xam ne leneen lu dëppoowul ak yoon si jaayum yàpp la ñuy def. Moo xam si muus la, moo xam si xaj bu dee, moo xam si leneen ak leneen. Moo tax man ba si médd sax ñu koy rendi, ay fas ak lu ne. Waaye tamit bu ñu fàttee, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi suñu réew mi, bokkuñu ak ñoom aada, bokku ñoom ak culture, mais ñoom seen dëkk lekk fa muus du dara, lekk fa jinax du dara, lekk fa leneen du dara. Voilà, donc xëy na ñooñu si wàllu boppam sax.
Xaj yi raar centenaire.
Voilà, waaw, mo
Yow mës nga gis xaj bu trembale centenaire?
Abbas quoi.
Jëriñ la tudd ci loolu centenaire doon dama la jox équation.
Lu tax? Non, non, non. Ah, mais Abbas, lu tax yow tontu laaj bi, lu tax xaj yi Non, non, non.
Du ma ko tontu. Dama junj.
Non, yaa ko soulevé.
Dama junj.
Lu tax xaj yi raar centenaire?
Pour rejoindre les propos de Laye.
Non, stigmatisé nga parce que boo ne Laye bu ne lu tax xaj yi raar centenaire.
stigmatiser. Centenaire laa laaj.
Ñooñu ñu rey muus, ñooñu fekk muus. Amaana sax xëy na sax ñenn commandé leen, ñoom dañoo bëgg yàpp muus.
Oui.
Ñu rey muus ba pare pour toggal, pour defal ko ñooñu ñu nekk seen client, peu importe. Mais ñu suñu réew la, dañoo am aada ak cosaan loo xam ne moom la ñu fiy lekk, te moom la ñuy nangu nit yi di ko jaay bu fekkee ne jaay li nga xamul di lekk.
Waaw, de toute façon daal lu ñu war a saytu la, parce que aussi lii jëm ci doomu aadama yi muy wàllu lekk, te ñu seetlu ne aussi.
Jëwriñ, muus dafa araam.
Yaa ngi wax stigmatisation, mais booy xool ñiy jaay ndawal ak ñiy yëngu ci pousse-pousse yi ak ñu bëri aussi ay étranger lañ, te loolu aussi war nañ ko xoolaat.
Yàpp yi ñu araam, ñun jullit.
Muus dafa araamul.
Le musulman dafa am yàpp yi ñu ko Ak yàpp yi ñu ko xaraamal.
C'est ça la grande question. Très bien.
Mbir mi ngi ci diggante xalaal ak xaraam. Voilà, donc mais am na ñoo xam ne yëfu culture la.
Voilà.
Lépp loo xamante ni dafa am sel.
Sel, waaw.
Luy rey di lekk. Charia dafa tere.
Loolu mooy code bi. Lépp loo xam dafa am seel, seel mooy luy rey di lekk.
Muus dafay rey di lekk.
Bien sûr, yàppee jinax.
Kon dafa xaraam, dafa xaraam. Kon baax na.
Voilà, man daal alerte bi ma ciy lancé mooy.
Alerte bi, waaw.
Puis li ma déggoon mooy dafa am bëñu kaw, lépp lu am bëñu kaw.
Waaw, mooy seel, mooy seel quoi, luy rey di lekk, luy rëbb di lekk. Parce que dafa am nature boo xamante nature agressif. Mooy dundee loo xamante ni day rey di lekk, loolu da lay contaminer quoi.
Prédateur.
Prédateur mi ngi noonu, noonu la ko charia côté quoi. Mais lépp luy dundee, nu mu tuddati, ñax, herbivore. Comme fas, xam nga ñun fas fii duñ ko lekk. Te fas dafa dagan.
Buffle tamit dagan.
Waaw, luy dundee ñax. Waaw, buffle xam nga nagu àll la.
Waaw.
Nagu àll la, fas.
Non, non, c'est bon ñuy.
Te fas dafa baax ci anémie, nit ku ñàkk deret.
Fer.
Waaw, dafa feeram dafa baax.
Waaw.
Waaw, donc.
Maas doxal.
Waaw, man daal alerte ma ciy lancé mooy.
Waaw.
Ñu def attention ci lu mel noonu. Parce que aussi ñun dañu am ay valeur, am aussi ab yoo xamante ne aussi xamuñ ko ci réew mi. Léegi nag lii xew ci réew mi, bu amul ci réew mi, dañuy laaj ñi nekkoon ci réew mi da gane ci réew mi. Parce que booy xool ndawal yi, mais da ngay dem fii kaas ba boolu ñeex la ñuy teg, doo xam ndawal yi fu mu jógee, ku nekk naan joxal ma, daf simple ma dog. Mais yooyu aussi, te booy xool pousse-pousse yeeg, mais c'est les étrangers ñooy jaay loolu ndawal li. Donc loolu lu ñu war a saytu la aussi, ñu war ci def liggéey bu am solo, parce que sécurité alimentaire la, mbirum lekk la. Te booy xool ni jaay ndawal yëpp, c'est des étrangers, ay muusa ki xajaka nangam sangam yooyu aussi. Saa waay, war nañ ko saytu bu baax balaa muy musiba.
Léegi li muy indi mooy la jël jëwriñ waxoon ca njalbeen ba boobu ñëwaguloo. Les services de l'État doivent jouer pleinement leur rôle.
Absolument, absolument.
Li nga wax nii, organes yaa ngi fii tege. Les organes de contrôle sont là. Waaye nag organe de contrôle bu amul oto bu mu demee, amul essence bu mu demee, nan lay defee liggéey bi?
Absolument.
C'est ça. Les organes sont là. Dama ni la, en matière de structure, Sénégal amul dara lu muy quémander feneen.
Absolument.
Lépp a ngi fi.
Même ci école yi dañ doon jaar.
Waaw, mais léegi bu ñuy dem bay jaay drogue ci école yi.
Ay yamba bi.
Bu ñuy dem bay jaay sangara ci école yi. Mais ça pose problème.
Namp bi.
Voilà. Donc les organes yi nga xamante ni ça va de leur responsabilité la état war a dekkil.
Waaw.
Dooleel leen ba ñu am njeexital gu mucc ayib ci askan bi, ci njaboot gi.
Absolument.
Pour te rejoindre. Waaw.
Voilà, léegi nag pour revenir.
Léegi nag bu ñu ko jox identité.
Waaw, léegi nag pour revenir à nos moutons nag.
Parce que kii dëkk ci réew mi, moom ak ki nekk biir Sénégal am na droit yoo xamante ni ñoo ko bokk ci yem képp. Parce que Sénégal dafa ratifier aussi ay conventions.
Absolument.
Donc mënuloo indi xaj ak seen, mais nañu yemale ñëpp. Sénégalais ñi ngi jaay leneen lu gën a bon muus.
Lu ma ta bàyyi xel.
Ah waaw, ñu ngi ko fiy def de.
Waaw.
Am na ñu ñu jàppoon côté Diamniadio gii ak yooyu. Lan lañ fa doon def? Donc bu ñu indi discrimination.
Mbaam sëf yi, xam nga après dañu interdit ko chinois yi, dañ koy lekk.
Mais waaw, moom laa la bëggoon a wax. Mbaam sëf ya ñu reyoon.
Après.
Dani Diatta, yaa ma tooñ.
Kon nañu doxal.
Ñu may Mass Mboup mu amal décryptage am. Voilà, donc ñu jàll ci point bi parce que am na yeneen point yu ñuy xaar.
Waaw.
Allez-y, Mass.
Mooy li may wax rek, xam nga président Bassirou Diomaye Faye, bi muy def discours dafa baat bu am solo: lu ñëpp bokk, ñëpp yam ci. Loolu mooy transparence, loolu mooy woote ci jub, jubal, jubbanti. Yéen a ko wax léegi, am na dëkk yoo xamante ne ci àdduna bi, mais détournement de deniers publics crime la. En Chine boo ko fa defee, mais mën nga dem ba perpétuer, mën nga dem ba peine de mort. Am na dëkk yoo xamante ne les grandes démocraties, mais foofu sañoo fa détourner 15. Yaa ngi wax le cas de Le Pen ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ne exemple la ñu. Donc je pense que au Sénégal on a criminalisé le viol, vol de bétail, mais ñu ngi wax criminaliser homosexualité, c'est bien, mais dañu war a criminaliser aussi détournement de deniers publics, parce que y a des choses yoo xamante ne c'est indigne. Ñu dénk la gafak ak réew mi, ngay sénégalais war a servir ta nation, au lieu nga servir ta nation, ngay servir sa bopp. Xam nga loolu, jàpp naa ne ñi ko doon def tey jii, sénégalais yi vraiment ñu ci bëri dañoo am naqar, am gàcce bu ñu tuddee ay ministre au temps de Macky, super puissant, di wane arrogance, di wane benn luxe.
Benn axe extravagance ci wàllum tabaxi kër, moomin suuf, du n'importe quoi moo amoon ci régime Macky Sall. Il faut le dire. Ñu gis ay ñoo xamante ne, mais xam nga fii ngay dégg des fonctionnaires milliardaires, doo ko dégg ci benn dëkk bu am démocratie, des fonctionnaires milliardaires. Ñun train de vie bi nga xamante ne moom la suñu ministre yi ak suñu homme d'État yi di dund, mais boo demee en France, ministre duñ dund loolu. Donc mbirum détournement, jàpp naa ne dañ ko war criminaliser même à titre dissuasif. Léegi Abbas, Mansour dafa accidenté.
Waaw.
Ah waaw, mais moom tamit, Mansour tamit, nuñ ko war a convoqué suñu xaalis, moom muy dugg ci oto bay accidenté tamit. Ma faal tamit.
Da doon doxi
Ah non, xam nga tamit vraiment tamit devrait Mansour war woon sax dem ziar.
Ah, lu tax?
Tamit wóorul.
Mais
Non, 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 non. Non, xam nga non, wóorul tamit nag. Non, xam nga man tamit wuy ma suñu xaalis may tamit.
Waaw.
Suñu xaalis.
Waaw.
Ah, ñun suñu non sa waaye déglu ma, ku ñu convoqué lundi waroo dem ziar.
Ah waay waay.
Suñu xaalis wóorul tamit, suñu xaalis.
Ah.
Saa Non déet, non, ma fa non, Mafal war woon dem nag.
dina dem ziar.
Yaa ngi dégg, parce que tamit su yow lii bu ko dara daloon, suñu xaalis fu ñu jëm?
Waaw, mais
dañ ko soxla ñu non jàmb lañ koy ñaanal. Yaa ngi dégg, moom fu mu toll nii sax li muy lekk da ko war a xool.
Déedéet.
Fii ak suba warul naan lenn loo xamante ne wala mu lekk loo xamante ne baaxul.
Mansour Faye a été victime d'un grave accident de circulation.
Waaw tamit.
Sur la Nationale 2, à la sortie de Louga, alors qu'il devait se rendre dans la vieille ville dont il est le maire pour assister à la ziara.
Waaw. Ma ne.
Un Allo Dakar qui a tenté un dépassement en troisième position a provoqué l'accident qui a fait trois blessés, plus de peur que de mal pour l'ex-ministre des Transports qui conduisait son véhicule en est sorti indemne.
Non. Ma ne dañ Déjà gis nga Mafal déjà warul woon dawal.
Lu tax warul dawal?
Warul woon dem ziar ne tamit nag saa yi bu ko dara daloon tamit ñun tamit ba yow Abbas sunu xaalis yow it ak li ñu soxla ci moom tamit fu ñu koy waxee
ah.
Non, dañ koy ñaanal jàmm, mais jàpp naa ne warul woon voyager, warul woon tukki, warul woon dem ziar. Ku ñu convoqué ci lu toll nii, nga toog devant tous les Sénégalais nga ne je ne me vois pas en prison, jéem nga tukki pour daw lu ne def nga ko, jim pexe mu ne jéem nga ko. Saa yi mënoo dem, ñu convoqué la lundi ngay dem ay ziar rek loolu bu ko dara daloon tamit saa yi sunu.
Kañ lañ ko convoqué?
Waaw, sunu gafaga gi koppar. Non, bu mu ci na wuy ma, bu mu fi lekk dara nag, bu mu fi def dara, bu mu biddanti, nañu dimbali rek. C'est juste pour dire rek que ne Mansour Faye, c'est la grande attraction. Xam nga lu tax moo ci des? Parce que Mansour dafa am aussi lu ñu koy xoolee. C'est le frère de Marème Faye Sall, c'est le goro de Macky Sall. Mansour, il a géré des ministères, ministères yu gën a mag Sénégal géré na ko moom tamit. Et au nom de quoi? Parce que Mansour tamit mooy goro Macky Sall, moo tax ñu moo am privilège boobu. Xam nga Mansour aussi, jàpp naa ne boo xoolee ci rapport Covid bi, Mansour mënu cee génn, mënul génn ci rapport Covid bi. Loolu kenn mënul fexe ba layal Mansour mu génn ci rapport Covid bi. Mansour ci wàllum suuf, liñ koy tudd ci suuf, fan la ko jëlee? Encore une fois, fan la ko jëlee? Mansour, verger boo xamante ne doomam yor na ko, mais xoolal verger boobu li ci am, fan la doomu Mansour gënee doomu sénégalais yi bu mën a am lu toll noonu? Encore une fois, moo tax nag man jàpp naa ne li tax Mansour nekk gorolo bi ñëpp di xaar aussi jàllam, dafa am loo xamante ne mooy la dynastie Faye Sall bi nga xamante ne moo amoon Sénégal, te ñëpp xamoon nañ ko, ñëpp xamoon nañ ko. Y avait une dynastie Faye Sall au Sénégal, ñoo xamante ne tey jii muy goro Macky Sall. Ya à part Mansour, y a l'autre frère de Marème Faye Sall, maa ngi koy dégg moom aussi ci yeneen dossier, muy Adama Faye moom aussi. Ah, y a aussi Amadou Sall, ñu ngi koy tudd ci ay dossiers 125 milliards. Donc man jàpp naa ne suba dañuy déglu Mansour, na ñëw. Bu fekkee ne moom liñ koy jiñ amul, yoon ci boppam dina ko setal. Abbas dafa wax lu am solo, muy as gor buñ ko tuumalee, moom moo war a njëkk jóg pour setal boppam, surtout ci contexte bi nga xamante ne contexte bi ñu toll la. Jàpp naa ne nag tous les ministres yi nga xamante ne tudd nañ leen, merci Abbas, ministres yi bëri nga xamante ne tey tudd nañ leen Ci gestion, parce que damay dégg, maître, ñu naan détournement la wala faute de gestion la. Xam nga, il faut ñu bàyyi caaxaan yooyu. Man jàpp naa ne nit ki mënuñu wax ay détournement, ay faute de gestion dans un pays qui se respecte. Man, j'ai vu des gens yoo rapport yoo xamante ne, mais rapport yu leer la, ñu tudd ay tur, tudd ay chiffres, ñu gis ay détournement. Nga yaakaar ne CENTIF mii bu demee ba tudd nit ba procureur autosaisir, mais nga yaakaar ne ci ay caaxaan la? Du ci ay caaxaan. C'est parce que ils sont basés sur des preuves yu leer, ay chiffres yoo xamante ne, ay rapports yu leer, mais pour mën a incriminer nit, pour mën koo jàpp.
Waaw, léegi.
Léegi nag fii Sénégal, man dama jàpp benn affaire.
Wax yëpp ànd nañ ci, mais il faut que ñu accepter aussi leur accorder une présomption d'innocence.
Ci lay ñëw.
Waaw, je le pense quoi, foncièrement, grand laay, n'est-ce pas?
Xam nga, Abbas.
Buñ leen condamné te juge bi waxu ko.
Abbas. Abbas.
Ci benn làmmiñ rek la war a àddoo fu mu toll nii.
Abbas.
Yaa def, defuloo. Kooku moom juge bi rek moo ko Atte daal, yaakaar naa ko.
Mais Abbas. Abbas, xam nga, boo nekkee ci dëkku yoon, le minimum c'est nga respecter présomption d'innocence.
Merci.
Loolu c'est le minimum. Parce que ñun duñu ay juge. Mais y a les faits qui sont là. Xam nga, présomption d'innocence ñëpp ko am. Tant que juge bi newul yow yaa def, amoo droit ne diw moo def. Mais les faits sont là, c'est des rapports yoo xamante ne yu leer naññ la. Ñu gis ay détournement, ay surfacturation, ñu gis ay suuf soo xamante ne tey jii dañ koo luubal. Mais ñu tudd ci, mais nga yaakaar ne c'est mandat de dépôt la ak caution bi ñuy déposé. Xam nga, man jàpp naa ne man tey jii maas mi, bu ñu ne maas moo détourné nangam wala mu jël nangam, bu fekkee jëluma ko, mais du ma joxe caution, maître, du ma joxe caution, parce que lu ñu mën a wax dama naan non, lii jëluma ko, mais du ma joxe caution. Mais nit bu demee ba jël ba fas yéenee joxe caution laay, ñu ne daf ko def pour échapper à un mandat de dépôt. Man je dis que non, c'est pas pour échapper juste à un mandat de dépôt. Am na ñeneen ñu fi jiiñ, mais dañu joxe, d'accord nañoo def ñu fay. Te au-delà de ça, il faut ñu xam ne ñeneen ñaa ngi di rembourser. Xam nga, ñi ngeen gis nii mooy ñi rapport épinglé di leen woo, mais y a d'autres yoo xam ne ñu ngi jaar ci suuf. Fadilou Keita l'a dit au niveau du CDC, mais ñu ngi fay jaar di rembourser xaalis bi ñu jëloon, te coow jibul, bal tàkkul. Donc jàpp naa ne Sénégal gii, encore une fois, on peut, waaw, on peut pas tolérer, mënuñu tolérer gafagaag askan wi, nit di ko jëfandikoo ba ñu koy tudd ci ay détournement. Képp ku luubal dërëmu askan bi, da nga ko war a delloo askanu Sénégal. Man loolu laa gëm. Ismaïla Madior Fall nag, man jàpp naa ne c'est la plus grande déception du siècle, Ismaïla Madior Fall. Waaw, parce que quand même constitutionnaliste de renom, koo xamante ne bu ñu daan wax wàllum droit dañ naan Ismaïla lu mu wax, muy dem université fa jàngale, il est devenu une honte pour l'université, pour les hommes de droit. Ñu tudd ko ci tabaxum centre de bracelet électronique, mujj ko takkal bracelet électronique boobu. Mais loolu gàcce gënu ko rëy. Assignation à domicile, mais il est en prison. Donc man jàpp naa ne beneen dossier ci wàllum tabaxum tribunal Pikine Guédiawaye, ñu tudd ko ci ay malversation financière, ay mbir yu doy waar.
Kon da nga bëgg wax ni étau bi nar na gën a resserré.
Mais dafal nànk.
Il ne s'est pas encore tiré.
Te gis nga da, je t'ai dit, yaa Moussa, fii waxoon naa la ko te dama la koy répéter.
Allez-y.
Ñoom ñëpp koo ci dégg ci benn dossier, jàppal ne benn dossier la ci ay dossier. Gis nga, nguuru Macky Sall, ils ont trahi le peuple sénégalais, dañu trahir askanu Sénégal. Il faut que ñu wax loolu. Parce que ñoom bi ñu leen falee en 12 ans, dénk leen budget boo xamante ne mais budget bu doy la. Dette ñaata la dette la ñu fi bàyyil? 18 000 milliards de dette la ñu fi bàyyil. Bàyyil ñu fi benn chaos économique boo xamante ne Ousmane Sonko wax na ko, nee na bi ñu ñëwee dañu yaakaaroon ne ñu ngi ci premier étage, fekk ñu ngi ci 14e sous-sol. Léegi état bi bu ñëwee, il a fait des efforts pour mën a fay salaire yi, il a fait des efforts pour mën a investir ci mbay mi, il a fait des efforts pour mën a teg ay projets. Donc jàpp naa ne ministre bu ñu mën a tudd ak ku mën a doon, sénégalais nga, tu es justiciable. Bu la yoon woowee, bu dee yaa def, yoon day dal sa kaw.
Te mënuñu permettre woote jub, jubal, jubbanti dans ce pays ba pare bàyyi ay sàcc ak ay détourneur ñuy wëndeelu ci réew mi. Gis nga man, gis nga yaa Moussa. Waaw, mais waa léegi d'accord, ay randalkat lañu. Léegi problème bi lenn la. Waaw, léegi d'accord, léegi ay randalkat lañu, mais problème bi lenn la.
Waaw, ñu jeexal, waaw.
Man Waaw, xam nga yaa Moussa, man dama jàpp ne benn affaire am na.
30 secondes, waaw.
Dama jàpp ne ces gens là bu ñu amoon tuuti kersa ak tuuti ngor, du ñu wër di def ay conférence de presse. Ces gens là bu ñu amoon lu ñu jomb tuuti tuuti, du ñu taxaw naan ñun du ñu dem ci ay dialogue.
Macha Allah.
Parce que am nan lu leen doy. Encore une fois, lii gàcce la.
Merci Mass.
Nga liggéey sa réew ba wàcc, mënatoo jar dara ci réew mi, ñëpp di la pointer du doigt, sa njaboot, sa famille, ñëpp xam ne yow biñ la tabbee pour nga liggéeyal Sénégal, yaa ngi doon luubal alalu Sénégal pour sa propre intérêt.
Merci.
Loolu doy na gàcce.
Merci beaucoup Mass. Mu mel ni bi ngay daaneel da nga tudd baatu dialogue, da ñuy permettre sax ñu dugg ci boobu le sujet. Maître Abdoulaye Tine, mu mel ni dialogue national bi le 28 soreetul, mooy bés bi koy ubbi jëm le 5 juin, mais on parle de dialogue sur le système politique, ñu dénk ko ki ñuy wax docteur Cheikh Gueye. Alors terme de référence yi yaatal nañ ko, boo ci mënee dikkaat ci jubluwaay bi, pertinence bi, mais dafa am ay enjeux yi ci lalu, parce que déjà ñu ngi gis ñi sekk maanaam boobu.